Yor ngànnaay, ñëpp dugg seen kër, tëj seen buntu. Ku bëgg a dugg sama kër nga ñëw dugg sama kër am jàmm, wala comme ne nga dem ca Kaaba ga toog ba ñu yor ngànnaay am jàmm. Yonent bi ñëw dugg ci dëkk bi jàmm, ubbi ko, jàmm na ñooyu. Am ñu ne déedéet. Ka ko wax bokk na ca Safwaan ibnu Umayya, ci kilifay Makka la bokkoon. Mu ne déet, Muhammadu dugg Makka, du dugg Makka ak doole, faw ñu yàmmaloo ak moom dooru dugg, mais kenn du ko bàyyi muy dugg an watan, mooy dugg ci doole. Non, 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 du fi dugg doole.
Avec force.
Force, non, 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 day négocier rek. Safwaan moo ko wax, Ikrima moo ko, Ibn Abi Jahl ak ñu tuddee Zuhayl ibn Amr. Zuhayl ibn Amr, ñetti kilifa lañ ci ñu ne Muhammadu dugg Makka ci doole. Léegi yonent bi alayhi salaatu salaam ci bëgg jàmmam, nga xam moom léppam jàmm la, Yàlla moo ne ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan Lil alamin.
lil alamin.
Yow jàmm laa la woon ko tasaare ko, kon fexe ba jàmm am ci àddina bi. Mu ne comme dafa bëgg jàmm am, bëggul xeex am digganteem ak waa Màkka, parce que ay mbokkam lañu, bul fàtte loolu. Léegi nee naa la 10 000 personnes la àndal, mu def ko ñeenti groupe. Benn groupe ka ko jiite mooy Xaalid ibn Walid, moo jiite benn groupe. Benn groupe ka ko jiite moom mooy Sa'd ibn Ubadat, bokkoon ci kilifay waa Ansar ci Madina. Benn bi ki ko jiite moom mooy Zubayr ibn al-Awwam. Mu daa tas groupe yi noonu, ku ci ne mu jox la mbooloo moo jiite, capitaine quoi. Léegi nag mbooloo mi ànd na Xaalid ibn Walid ñoo jaare ca ndeyjooru Màkka pour dugg, daje nag ak gaa yi noonu Muhammadu dugg Màkka ci doole, mooy ci njiitul Safaan ibn Umayya ak njiitu Ikrima ibn Abi Jahlin. Léegi ñu laalante, Xaalid bëgg xeex parce que yonent bi bul xeex, mais muy daw di daw, gaa yi di ko attaqué, dal seen kaw, rey ci ñoom 20 personnes. Dee nañ ci fatu Màkka, ñoom rek ñoo ci dee nag. Léegi yonent bi nag dugg na Màkka. Ba ñu dugg ñu ngay wax inna fatahna laka fathan mubiina la ñuy wax ndeysaan ba dugg ci Kaaba gi. Ba ñëw yonent bi wax ni waxul jaa al xaqu wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa, mooy ay bi noonu jàng. Yonent bi nag comme dugg na Màkka, li ñu njëkk a def mooy foon Hajar Aswad, parce que gëj na fi, toog na 7 ans ñëwul Màkka. Mu foon Hajar Aswad, wër Kaaba gi, jul ñaar ak ginnaaw Maqam Ibrahima, naan Zamzam, daan ne nag lépp luy xërëm ci Kaaba gi nañ ko toj. Am na ci biir Kaaba gi lu toll ak 360 xërëm moo fa nekkoon.
Génne Màkka mu ñëwaat fa.
Mu ñëwaat fa. Léegi mu ñu toj xërëm yoo ne woon ci Kaaba gi yépp ba benn xërëm ni ko ci Kaaba gi. Léegi mu ne nag waa Màkka ne ko léegi nag dafa am lu ñuy xaar ci yow, léegi loo ñu bëgg a def? Comme léegi yow da nga nekkoon ku néew doole, léegi am nga doole tey, jekk nga ñu, léegi nooy def? Daw yaram xam nga yonent ba moom alayhi salaatu salaam yaa Saïd dafa wax ni laa tasriba aleykum yawm, tey moom du bisu gàcc, bisu ndam la. Idhabu fa antumu tulaqa, baal naa ñëpp, du ma rey kenn, du ma jàpp kenn, du ma nangu alalu kenn, ñëpp ay gor ngeen, baal naa ci xol bu sedd guy. Kon nii la ubbee Fathu Makka moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag li doy waar mooy am na ñaar ñu dana bëggan rey, ñoom seen deret neen na, parce que ñoom ñoo indi, ñoo yàq pacte bi, mooy Safwan ibnu Umayya ak Ikrima ibnu Abi Jahlin. Mu ne fu maa gis neen rey moom, parce que ñoom ñoo indi fitna ci dëkk bi. Ñu daw génn Makka, réer yi dugg ci àll bi, xam nga Makka désert la, réer yi. Léegi soxna wu Safwaan mi ngi tuddoon Hakim, Umu Hakim moo nekkoon soxna wu Ikrima, doomu Abu Jahlin la. Soxnaam moo nekkoon Umu Hakim. Ñëw ci yonent bi ne ko waa tey ngaa baal sama borom kër bi, may ko amaan, garanti bakkanam ak deretam ak alal, mu ñëwaat dugg Màkka fas fii dëkkam la. Yonent bi ne ko ba may naa ko amaan, mooy baal na, garanti naa ko, na ñëw, kenn du ko laal. Mu dem wëri ko, bu fekk muy bëgg a jël bateau pour dem Yaman, gaal la bëgg a jël dem ba ci géej ga. Mu ne ko yonent bi nee na baal na la, ñëwal. Mu ñibbi si, yonent bi baal ko. Ka nga xam ne mooy Safaan moom tam génn day réeri dem ba ci yoon ba, benn xaritam bu ñu tuddee Omar ibn Wahbin ñëw ci yonent bi ne ko sama waaje day ba tey moom tam ma ngi toll ci àll bi, te nga ko baal Safwaan. Yonent bi ne ko baal naa ko, na ñëw. Mu dem ne ko yonent bi ne baal na ma. Non, non, doyum, il faut nga jox ma preuve luy wane ne baal na ma, firnde. Mu ñëwaat Màkk, yonent bi jox ko kaalaam gu mu yoroon. Xam na ko nekk lii sama kaala, xàmmee na ko, ne ko léegi jox naa ko amaan, baal naa ko, na ñëw. C'est nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu jox ko, mu ne ah léegi d'accord naa, li preuve la. Léegi ñëw, yonent bi daal koy baal, mu dugg Màkk. Kon nii la nga xam ne réew ñu kenn à part 25, 20 personnes yee, 24 yee, reyatuñ kenn, ñu révélé. Kon yonent bi nii la dugg Màkka, jekk na, mais nag mu baal leen. Kon la nga ci jàng mooy ndekete il faut nga def ndànk, loo bëgg rek teyel, def ndànk.
Boo jekkoo dal baal.
Muñ ba am li nga bëgg. Ñaar ba tam mooy ànd ak Yàlla ci say mbir yëpp. Ñetteel bi mooy jekk ko bañ a mën a jekkalee, mais nga jekkal baale.
Baale.
Loolu ngay jàng ci Fathu Makka.
Macha Allah, am na solo, jaajëf imam Moustapha, am na solo. Dañu faral di dégg ay Fathu Makka du soxol Madina. Am na solo. Donc fathu bi leer na nan la yonent bi bañ ko génnee Makka ak nan la fa dugaatee ak ndam bi mu fa àndal. Waaye tamit ak maslaha bi mu fa doon jiital, ak ñàkk a jaay doole doone donte ne amoon na ko.
Macha Allah.
Loolu yëpp tamit dafa bokkoon ci mission yi.
Dëgg la, shukran.
Macha Allah.
Barakallah fiik.
Jërëjëf.
Mbokk, jërë ngeen jëf.
Jaajëf imam Moustapha Ndiaye. Dañu dem wutali këru diine boo xam ne moom mooy Alaaji Ahmad Dem, di ku ñu ràññee lool ci wàllu xam-xam, waaye tamit jege Yàlla lool, bëggoon lool Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam. Kan moo nekkoon Alxaaji Ahmad Dem bu Sokone? Dañ ci ànd ak oustaz Mamour Mbacké.
Kan moo di Alhaji Ahmadou Deme bu Sokone ak ndax it Yàlla jagleeloon na ko ay karaama? Bala ñu ciy tontu, ñu tontu ci askanam. Way juróom bu góor mi ngi tudd Serigne Mouhamadou Lamine Bara Deme, way juróom bu jigéen tudd Soxna Aminata Diallo. Mu judd ci atum 1890, muy atum 1890 yu tegalul dara. Cosaanam moo di Fuuta, dëkk bu ñuy wax Fommi Xaawe Demba. Mu doon dund nag ca Saalum, ci dëkk bu ñuy wax Sokone. Foofii sax nag fa la génnee àddina ci atum 1973, mu di atum 1973. Mu dund 83 ans, di 83 at. Gannaaw ba mu faatoo moom Serigne Ahmadou Deme, ñu rob ko ca wetu jàkkaam ja ca Saawe Yamba. Foofii la tëdd di deeyaale ak sangam bu tedd ba, bàyyu Fatima ma ca Madina, borom xar baax ya. Xar baax di lu yéeme, ndax Alhaji Ahmadou Deme bu Sokone amoon na ko, ak it ndax daan na ko waxtaane. Ma wax ci rek nag benn, yeneen ya ca des dafa dul xaj. Moom Alhaji Ahmadou Deme bu Sokone joxul woon karaama seen solo, joxu ko woon itam benn importance, ndax dëkk yamu nekkoon dañoo fonkoon lool aada. Tey nag ak ceddo dafa desoon ci ñoom. Aada ak ceddo bu desee ci aw nit, boo leen indilee karaama rek day yomb ñu màbbu sariha, soo moytuwul sax nag ñu giñ la loo doonul. Tey it sax moom El Hadji Ahmadou Deme bu Sokone mësul bëgg di wax ci ay karaamam, mësul bëgg it nit ñi di ci focus ba fàtte sariha. Cey Ahmadou moo sori woon gis-gis. Moom Serigne Ahmadou Deme bu Sokone daana wax ne doomu aadama bi, karaama bi gën a rëy mooy fexe xam bu baax say sikk. Alquran mag ñuy jàngal ne wal tansur nafsun maa xaddamat li xadin. Seetal sa bakkan bu baax, nga analyser ko, ndax li neex Yàlla yaa nga ca am déet. Bu ko defee nga daal di koy xam, jëmale sa itte ca loola, xeex ak sa bakkan ba man koo moom, coloniser ko, di ko conditionné ci lu baax. Loolu le Sëriñ Moussa Ka doon wax naan seytaane, bànneex bakkan, adduniya, ku leen fetal daaneel nga noon yu bon ya. Mu ne nag boo fexee ba saafara ko, loolu moom la ñuy tuddee al istixaama, te loolu mooy karaama bi gën a mag bu Yàlla di defal ab jaamam. Teyit nag moo gën a am solo. Léegi nag moom Sëriñ Ahmadou Deme, karaama bi gën a mag ci karaama yi la amee woon. Teyit nag moom yonente bi amoon nay mu'jiza, bokk na ci rañaan ga mu rañaanoon te Alxuraan tudd ko, jóge Màkka dem Baytil Maqdis, jóge fa dem ci juróom-ñaari asamaan. Bokk na ci itam xar ga mu xaroon weer wa, yeneen xar baax yu bëri yoo xam ne doomi Amina def na ko. Doomi Amina ji nag di Sëriñ Ahmadou Deme bu Sokone, moom day bokk na ci ay xar baaxam, xar baax bi gën a kowe te gën a màgg te gën a sell te gënoon a tedd ci mbooleem xar baax yonente bi, mu di Alquranul Karim, nga xam ne mu'jiza buy continuer la, du mas a jeex, du fi mas a jóg, muy tafsir Alquranul Karim boo xam ne 20 xaaj la, mu di 20. Tey nag wax nañu ne mooy tafsir bi gën a rëy ci histoire l'islam ci li ñu xam. Tey nag mooy der bu ñuul bi ko njëkk a def. Tafsir boobu Sëriñ Ahmadou Deme def nag jaar na ci mboolem arab yi, jaar na sax ca Azhar, Soodaan ak bii daan yéemu nañu ci moom hajaban. Moom Sëriñ Ahmadou Deme bu Sokone yemul ci loolu, bind na itam yeneeni téere yoo xam ne toll na ci 19, mu di 19. Ci fànn gu nekk bind na ca. Yan relation moo amoon diggante Sëriñ Ahmadou Deme bu Sokone ak Maodo di Cheikh Alhaji Malick? Ñu bokk ci wàlluk askan, bokk ci wàlluk maam. Maam ji ñuy tudde Mouhamadul Kabir Deme, Seydi Alalin Deme moomu nag moo jur Yaasin Sidi. Yaasin Sidi moomu boo ko toppee mu yóbbu la ba ci Cheikh Seydi Hadji Malick Sy. Ba léegi itam Seydi Alalin Deme moomu moo jur Aïcha. Boo ko toppee mu yóbbu la Serigne Touba. Bokk na ci itam ay relation yi mu amoon ak Cheikh Seydi Hadji Malick Sy ci wàllu xam-xam. Ginnaaw askan wi, ay laaj yu bëri yoo xam ne doxoon na ci wàllu tariixa diggante Alhaji Ahmadou Deme bu Sokone ak Alhaji Malick Sy. Mu di ko laaj ay laaj yu bëri, Maodo di tontu ba tontu lépp. Sëriñ Ahmadou Deme bu Sokone jël laaj yooyu bind ko ci arab, ndax Maodo ci wolof la ko doon wax, saraa ko bu baax, leeral ko ci arab. Ñoom ñaarit ñu seq xaqiiqa, mu di tariixa Cheikhuna Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Ki ko jox tariixa bi nag moom Sëriñ Ahmadou Deme mooy ki ko jàngal ca Fuuta, mu di Alfahima Mouhamad Aw. Gannaaw bi dajee na ak ay sorofaaw, ñu defal ko taqdim. Ba mu dajee ak Cheikh Seydi Hadji Malick Sy, mu dara jaal ko, firndeel ko, dëggalal ko tariixa bi. Mbokkoo googu ak xaritoo googu ak Cheikh Seydi Hadji Malick Sy dafa continuer ba ci ak njabootam. Amoon na lool relation ak Serigne Babacar Sy Malick, Alaaji Mansour Sy bal xaw mi, Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh. Mu doonoon ay relation yu rafet moom Alhaji Ahmadou Deme bu Sokone. Ba loolu sax moo waral Seydi wa Mawlaaya Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Almakatoum jël doomam mu di soxnaam su njëkk, soxna Safiyatu Dem, mu am ca Sayidi Sëriñ Moustapha Sy, responsable moralu Mustarsidina wal Mustarsidaati. Xanaa kon njub ga man na. Sëriñ Ahmadou Dem day dem na, waaye nag bàyyi na fi boppam. Ku def li mu def ci alxuraan, boo demee bàyyi fi alxuraan, des nga fi.
Jaajëf oustaz Mamor Mbacke ci li leeral. Yegg ak yéen ci gan gi ba tey ñu des kër Alhaji Ahmad Dem bu Sokone, ànd ceeg sëtam bi di Thierno Seydou Dem, di sax doom te Cheikh Ahmad Tidiane Dem. Maa ngi la ziar, Thierno.
Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidi Saïdou Nourou Ba, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem ñi nga seqal liggéey bi fii ci RFM, di jagleel nuyoo njobootu Cheikh Alhaji Ahmad Dem, dalee ko ci xalif bi Ceerno Cheikh Omar Ahmad Dem ak rakkam sunu baay Ceerno Alioune Badara Dem.
Nan la Maulana El Hadj Ahmad Dem doon dundee cofeelam ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam?
Yemaloo ko woon ak kenn, ndax xam nga sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay séddale ko ci ñaari xaaj. Ñaari xaaj yooyu yëpp nag Yàlla mayoon na ko ko. Bi ci njëkk moom mooy sopp yonent bi, cofeel goo xam ne dafay bàyyi ko ci xol. Nga xam ne qissa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ak Omar ibnul Xataab, jàngal nañu o façon cofeel googu. Yonent bi dafa am bés mu téye ci loxo Seydina Omar ibnul Xataab, ñuy dox ci noonu. Seydina Omar ne ko: "Yow yonent Yàlla bi, maa ngi lay seedeel ne képp ku Yàlla bind yaa ma ko gënal lu mooy sama bopp." Yonent bi ne ko: "Bon, sa cofeel ci man des na." Omar dox ba ci kanam, settental xelaat, mën na: "Yonent bi, maa ngi lay seedelaat ne képp ku Yàlla bind yaa ma ko gënal, xattaa sama bopp yaa ma ko gënal." Yonent bi ne ko nag: "Al aan Omar." Mu ne ko nag: "Sa cofeel ci man mat na." Cofeel googu Yàlla mayoon na ko Cheikh Alhaaji Ahmad Dem. Cheikh Alhaaji Ahmad Dem dafa jeexoon ci yonent bi ba yemalew ko ak kenn. Ñaareelu cofeel gi mooy cofeelu roy sunnam. Boobu it Yàlla mayoon na ko Cheikh Alhaaji Ahmad Dem. Roy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dem ci ba jeex tàkk. Royoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci pas-pas. Pas-pas bu wér la yoroon moom Cheikh Alhaaji Ahmad Dem. Ku wéetaloon borom bi subhaanahu wa taala la, doon ko jaamu te du ko bokkaale ak kenn.
Mu mel ne nag charia moo nekkoon léppam, tànkam fa la ko tegoon.
Tënku woon la ci charia. Ku royoon la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci charia ba du ci dugal benn bidaa. Ku fonkoon julli la, doon joxe julli ba ca mbooloo. Ku fonkoonu koor la woon, ku fonkoon azaka la woon, joxe azaka. Ku fonkoon dem Makka la woon, ndax demoon na Makka. Royoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it ci jikko, jikko yu màgg, jikko yu tedd. Royoon na ko tamit ci dëddu àddina, ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëddoo woon àddina. Royoon na ko tamit nag ci sàmm wu. Royoon na ko it tamit ci bëri naafila yum doon def ci julli. Royoon na ko tamit ci bugg alquranul karim, di ko jàng ba gis nga cër bi ko ci Yàlla jox. Royoon na ko tamit nag ci di def ay zikrillah. Royoon na ko tamit nag ci doxalin, nan la ñuy doxalin àddina. Bon, moom lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la royoon, comme ni ko borom bi subhaanahu wa taala waxee: "Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana." Waxaat tamit: "Atiu llaha wa atiu rasul." Waxaat tamit: "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah wa yaghfir lakum zunubakum wallahu ghafurur rahim." Lii Yàlla mayoon na ko ko. Loolu moo tax sax Yàlla jagleel ko, masalan may ko, defal ko ay jagle, am yu bëri yu mu bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Lan la moom mi di El Hadj Ahmad Dem amoon loo xam nañ ko méngale ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam?
Boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi gane yu àddina yowmul isnayni, bésu altine. Cheikh Alhaaji Ahmad Dem mu ngi gane àddina bésu altine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi gane weeru rabiul awal, weeru gàmmu, ci la Cheikh Alhaaji Ahmad Dem gane àddina. Yonent bi tudd Ahmad, Cheikh Alhaaji Ahmad Dem tudd Ahmad. Yaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd Aminata, yaayu Cheikh Alhaaji Ahmad Dem tudd Aminata. Yàlla jël alquranul karim, di téere bu gën a màgg ci téere yi, di téere bu gën a tedd ci téere yi, di téere bu gën a am njëriñ ci téere yi, di synthèse mboolem téere yu mos a wàcc fii ci àddina, jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla jël xam-xamu baatinu téere boobu ak xam-xamu zahiru téere boobu jox ko Cheikh Alhaaji Ahmad Dem. Cheikh Alhaaji Ahmad Dem defar tafsirul Quran boo xam ne 20 volumes la.
Nga xam ne mooy tafsir bi gën a rëy ci histoire alquran ci lu ñu xam ñun. Waxuma la nag tafsir yooyu ñu tuddee alxawaatir, bokkul ak yooyu nga xamante ne mujalladaata bi mën na bëri lool, waaye nag boo demee ci ulumul quran moo lay xamal ne loolu duñ ko tuddee tafsirul quran. Tuddee ko diyaau nayyarayni al jaamiu bayna ulumu taifatayni. Lii ay may la yoo xamante ne Yàlla moo ko ko jagleel, mu bokk ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy feddali rek cofeel bi nga xamante ne am na ko ci moom, ci cofeel bu bàyyeekoo ci xol ak bu bàyyeekoo ci roy sunnaam.
Waaye itam lenn ci ay mbindam jëm ci Muhammad.
Bind na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan moo tax bindul ci siira? Moom wax na ko ba nga xamante ni dem na nag ba xam-xam bi bëri lool, taalibe yi ak soppe yi ñëw ci moom ne ko: xanaa doo taalif téere siira tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Waaye Cheikh Alhaaji Ahmad Dem daf leen ne: déedéet, duma taalif ci siira, ndax ñi ma fi jiitu mënumaa wax ci siira lu ñu waxul woon. Ku mel ni Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, li mu wax ci siira kenn mënatu la wax lu ko ëpp. Ku mel ni suñu maam borom Touba noonu, ku mel ni suñu maam Alaaji Abdullahi Ñas noonu, seenu njaboot di fa tabaarakallah. Mu ne moom buy taalif dafay xool ci beneen matière.
Tafsir bi sax daf ko def ci 20 tom, muy nag lu jafe gis jamono jëlee, waxuma Sénégal tax waaye Afrique.
Tafsiru alquran na ku ko def taalif nga ci alquran, ndax moom moo peeg mbooleem xam-xam yi, te ñiy taalif yépp tamit moom mooy seen rootukaay. Te ku tafsir wa innaka la ala xuluqin azim, yow de tagg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bind nga ci moom. Ku tafsir alam nashrah laka sadrak ba wa rafaana laka zikrak, yow de bind nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te it ba ñu laajee sayyidatuna al Aïcha radiyallahu anha lan mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ne xuluquhul quran. Mu ne jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal moom mooy quran. Bon moo tax wa tabaarakallah Cheikh Alhaaji Ahmad bind na ci quran, waaye defarul nag téere siira annabawiya. Bon nag Saïdou Nourou Ba, ñu ngi feddaliwaat sunu kontante ci invité bi ñu invité ci sa émission bu am solo bi di yoonu gàmmu. Ñu ngi ñaan yàlla na ko Yàlla barkeel, Yàlla may ñu ñu defaat émission bi ay ati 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 at yu bëree bëri, ànd ak wér ak tal. Yàlla may ñu ñu fekkee mawlud yu bëri, saa yu ñu ko fekkee rek ñu dolleeku ci buggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñiy dem gàmmu yi tamit ñu xam ne bésu juddug yonent bi la, ñu jox bés bi orma bi nga xam ne moom la yelloo ci jaamu Yàlla, ci zikrillah, ci jàng alquran, ci saraxe, ci dox mbokk, jokk mbokk ak yeneen yi ni mel. Bon daal lii moom moo doon kaddu gi. Ñu ngi lay remercier, di remercier auditeurs yëpp, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jaajëf Thierno Seydou Deme ci yile leeral, moom mi di Alhaji Ahmad Deme ak taxawaayam, cofeelam ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jaa ngeen jëf mbokk yi, mu nekkoon yoonu gàmmu ba léegi, incha Allah ànd ak yéen ci yeneen këru diine. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
مصطفى كان ابن خالته في جيشه خطير، وفي نبوته خلف من القدوم.
مصطفى وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
مصطفى وفي ولايته أو كونه ملاكا، قل إنه صالح كن تصدق وتحترم.